Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu baax di leen siyaar. Wahabis yi nga xam ne ñoom duñ tàyyi mukk ci daal di jéem a taqal ak di tilimal deri kilifa yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, kilifa yi lislaam. Mu mel ne am na gaa yoo xam ne nii ku mel ne Ibra Fatim yi moom it du tàyyel ci di leen noggatu, maanaam saa suñ jëlee sos seeni sos bu pare ñu jëli loola soppali ko yar noggatu leen ci. Tey jii ci fajar ci mujj, xam naa sax man awma lépp, waaye 50 minutes yu mujj yi ci débat boobu ma ko doon noggatoo mi ngi ci seen YouTube bi, ku ko bëgg mën nga ko fekk foofu pour seetaan ko. Ginnaaw loolu tamit lii ab extrait la tamit boo xam ne nii ci loolu la am, ndax ñu ngi doon wax ci bayit boobu ñuy wax malakani dunya. Wahabis yi nag mel na ne bu ñu bëggee waxal ab sëriñ dara, maanaam lii di faahil ak maf'ulun bihi moom dañ koy fàtte, dootuñ ko nangu waxatee xam daal, ndax dañuy bëgg faahil ji dugg fu mu neex wala maf'ul ji dugg fu mu leen neexee pour ñu mën a sos li nga xam ne moom la ñuy sos. Deuxième vidéo bi tamit kii di Assane Mansour ci la ci Ibra Faty di wax foofu ci mbindum docteur Ahmed Lo. Ci fin bi tamit am nañ Mohamed Ndaw Al Ghazali, wala boog tuddoon na Al Ghazali bu sensé tur bi, moom it ginnaaw bi mu fi noggatoo waa ji ñuy wax farag yàlla, am na quelques vidéos yu muy faral di def moom tamit di leeral certaines choses, moom tamit nañ seetaan vidéo yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Dégg ngeen malaka nii moom loo na ma du adduniyaa dèjà taara na ko te taaruwut dunya wa uxra, mu ne adduniyaa yokk ci alif ak laam.
Fan laa waxee adduniya? Loolu fan la? Fan laa waxee adduniya?
Waaye enregistré nañ ko, enregistré nañ ko.
Waa, génnee ko. Mallakani moom loo na ma adduniya, mallakani moom loo na ma adduniya.
Mu ne adduniyaa yokk ci alif ak laam.
Fan laa waxee adduniya? Loolu fan la? Fan laa waxee adduniya?
Waaye enregistré nañ ko, enregistré nañ ko.
Waa, génnee ko. Adduniya, adduniya.
Tey nag Ibra dafa wane ñàkk xamam, lottom ak téere bii muy jéem a critiquer. Xamul li téere bi di wax, xamul boroom téere bi li muy wax. Waaye itam mu wane ak mën a fenam, mën a jaxaseem, nga xam ni day taqale rek, day jël bii taqal ci bële, jël bële taqal ci bële, jàpp ni taqaloo na, mu ñëw di ko wax nit ñi, di fen nag mel ni kuy wax dëgg. Waaye fii docteur Ahmed Lo dafa am nu mu waxee noo xamee si nii xëy na moom niveau am yëggul ci mu comprendre la. Docteur Ahmed Lo fii wajh bi la wax, wajh bi.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi cuuj bii di Ben Mansour nee na day défendre léegi docteur Lo di lee, daanaka saaga na ma, nee na man fenkat laa, damay taqale, wane naa sama lottu. Waaye man yi may indi yëpp daanaka day xool lu ko ca neex, lu mën a jafandu, mu ne loola lay tontu. Yow da ngaa gën a dugal docteur Lo, nee nga wajhu bi yëpp nga xam ne page 45 la tàmbalee, moom la wax ne Taqiyuddin indi na ko, te loolu du dëgg di. Yow yaa ngi gën a enfoncé wajhu bi. Ay waxi cheikhul islam ma ngi ci, gis nga ma ngi nii, waxi Bun Baas ma ngi ci. Daa am juróomi point yum ca sàcc yuy jógee ca téere boobu. Man loolu laay wax ne da koo plagier. Lu tax tàmbalee woo fi ma tàmbalee? Sëñ bi, bàyyil samay wax ngay déformer samay wax di indi leneen. Fii ba fa mu yem da koo sàcc. Sab xolisaan bi ma def nii fii nag, nga xam ne dama xafat Fatima gi bil kasra, te loolu sab xolisaan la. Boo gisee bi may wax fii alxilaafu shadidu allazi waqa'a bayna Talxata wa Zubayr wa Aïchata, fii lan moo tax corrigé woo ko? Kon nga xam nga ne sab xolisaan la, waaye dama la koy may foofu nga mën a jafandu. Léegi dama ne lii nii da koo plagier te yow xam nga ko. Léegi bu dee wajhu bi yëpp, lii lépp tàmbalee page 45, fan la nekk ci téere Taqiyuddin alhadiyatul hadiya? Fii ma ngi nii, kii da doon munazara, moom bindut ab téere di wax ndax mën nañoo gis yonente bi wala mënuñ koo gis, déedéet. Lim doon wax mooy daf doon munazara ak benn waay, mu ne ko li may saxal bu saxee nga xam ne tariixa bi nga nekk ay caaxaan la. Lam doon saxal nag juróomi point yooyu la, première baa ngi nii léegi ba ci cinquième bi. Loola nga waroon a indi ne docteur sàcc ko, waaye man li ma indi moom nga indi, waaye daane wajhu bi lépp la indi, te kon koy wajhu bi yëpp bu dee moom nga indi, moom waxal na ko sa waay lu fa nekkul, ndax wajhu bi yëpp nekkul ca téere ba. Bàyyil di tontu waxi dof yoo xam ne nii yow kiy wax xam nga li muy wax, waaye da ngaa bëgg a défendre ay fen. Incha Allah danaa dolli doggali docteur lee bala maa pare ci yéen, di ngeen xam ne ci ay fen ngeen di tabax seen jaamu yàlla gi, muy seen docteur bi di seen yoonu sànkute wi ngeen nekk. Loolu nag bu dee ma ngi leen di métti, da ngeen di jéem a wax lu am fulla, ngeen di def ni may def, wala bu dee mën ngeen ko samay téere sëriñ ngeen génn ko def noonu. Lii day wane rek ne maanaam caaxaan yi ngeen nekk. Léegi nag jamono yi yéen ngeen layal ci ngeen nekk, te incha Allah attaques yi day gën a yokk. Boo amee loo wax, maa ngi lay woo débat ci yi ma wax lépp ci docteur Lo, nga ñëw fekk défier ma incha Allah. Jërëjëfe borom Touba.
Bismillah, auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw bu ñu sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk taalibe, maa ngi ziare bu baax, di delluwaat di ñëwati si téere yi nga xam ne waxaabi yu ne musuñoo dañ di sos rek. Tey maa ngi ci téere bi ñu tuddee Aqidatu Tawxid wa bayaanu maa yudaadduha aw yanqusuha min ashirki al akbari wal asgari wa taatili wal bidaa wa gayri zalik. Ka bind mu ngi tudd Maali Cheikh Salih Ibnu Fawzan al Fawzan. Dama see gis loo xam ne bëgg naa waxaabi yu ne bu fekkee dinañ moom mën ko leeral, incha Allah rek. Maa ngi leen di sàkku loolu. Dama gis benn xadis boo xam ne moom daf ko indi ne mu ngi ci jaam Sunanu Tirmisi, jaamia Sunanu Tirmisi. Wax na safxa bi, wax mujallat bi, muy cinquième mujallat bi. Wax na su ma jumul page bi 26 la wax. Après dinaa ko génne, incha Allah. Wax na fa benn xadis boo xam ne man après bi ma delloo si Sunanu Tirmisi fekkuma ko fa. Xam naa après mbokk waxaabi yu ne bu fekkee dañu mun jàppale si loolu la, incha Allah maa ngi di xaar. Léegi ñu dem xool. Waaw, mu ngi nii fii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leeralee ci alfiq annaajiya. Nee nañ bu muy ñëwee ba si buntu bii nii mooy fi bayaani masaadiril aqidati wa manhaji salaf fi talaqiha. Bi mu ñëwee ba fi muy leeralee ñaari ay wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, nekk surat Ali Imran aya 103, wa qala taala fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaya fala yadillu wala yasqa. Fi Yàlla di wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen ngëb ci buumu Yàlla gi, wala tafarraqu, bu leen séparoo. Ak fi muy waxee ne fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaya fala yadillu wala yasqa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne képp ki xam ne topp na hudaaya, sama jub, sama gindi, képp ko topp, fala yadillu, doo sànq, wala fala yadillu, doo réer, wala yasqa, te doo sànq. Waaw, mooy daroo texe adi rek. Mu ne wali zalika, ci noonu summu bil firqati naajiya. Nee ci lii lañ leen tuddee al firqa an naajiya, firqa bi nga xam ne ñoo mucc. Li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam shahida lahum bin najaat. Nee na yént bi moo leen seedalee ñoom réussir nañ. Xiin axbara bi iftiraqi al umma ila 73 firqa. Yént bi bi mu xibaaree ni sama xeet dinañ séparoo ba si 73 firqa, kulluha fi naar illa waxida. Nee na ñëppay dem safara ba mu des kenn. Wala maa suila an hadihi al waxida. Saalih Fawzaan nee na bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam firqa boobu noonu di mucc ñan la, yonent bi daf ne hiya man kaana ala misli ma ana alayhi al yawm wa ashaabi, li nga xam ne nekk naa ko man yonent bi ak sama saxaaba yi li ñu nekk. Léegi Ibnu Saalih Fawzaan nee na ñu dem si axrajahu Tirmisi fi jaamihi mujallad 5 page 26, kitaabu al iman, baabu ma jaa fi iftiraaqi hazihi al umma, ba fi muy waxee xadis min xadis Abdullah Ibnu Amr bi lafzin ma ana alayhi wa ashaabi. Léegi ñu dem xool jaamiu Tirmisi. Léegi balaa ñu si jaamiu Tirmisi naa indi ñaari leeral fii ba pare. Am na benn téere bu nekk nii ñu tuddee ko Ibnu Taymiya xayaatuhu aqaiduhu. Fii borom téere bi dafa leeral fii ne summa qaala haza al xadis bi haza nas axrajahu Abu Daawud wa Tirmisi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xibban wal Xaakim, amma ziyaada kulluha fi naar illa waxida falam tarud fi shay'in min al masadir. Mu ne kulluha fi naar illa waxida bu Saalih Fawzaan wax noonu, te nee na moo ngi ci Tirmisi yi. Borom téere bi nee na lii rotul, te lii te du kii kese moo ko wax, ak ñeneen nee nañ rotul ci lenn ci masaadir yi. Ak beneen bi tamit ñaari dolleeku la yoo xam ne dolleeku ci xadis bi, te gaa yi ko si dolli benn benn wéru si benn saxu si. Léegi nañ dem xooli Tirmisi ba xam moom indi na ma ana alayhi wa ashaabi, ba xam indiwu ko. Léegi moo ngi nii. Léegi ñu xool bu baax a baax, ñu xool bu baax a baax. Waa kay, mu ngi nii. Léegi waxoon na ñu dem si Tirmisi, mu ngi nii, xool leen bu baax Sunanu Tirmisi, mu ngi nii, Sunanu Tirmisi, maa jaa fi iftiraaq la haazihil umma. Safxa baa nekk nii, mooy safxa bu mu waxoon 2640. Xadis baa ngi nii: xaddasana Alxuseyn Ibnu Xaris Abu Ammar, xaddasana Alfadl Ibnu Musa an Muhammad Ibnu Amr. Yéen a ngi dégg Muhammad Ibnu Amr an Abi Salama an Abi Hurayra an Rasulullah qaala tafarraqat al-yahud ila 71 aw 72 firqa wa nasara misla zalik wa taftariq ummati ala 73 firqa. Gis ngeen safxa bu mu wax 26 la waxoon.
Waxoon na numéro bi mooy 2640. Léegi xool leen fii, kan moo fi gis ma ana alayhi wa ashaabi wahaabi yu ne? Après maa ngi leen di xaar incha Allah. Bu fekkee mun ngeen ñëw sama live ñu leeral ko incha Allah. Ma ana alayhi wa ashaabi mu ngi nii. Kan moom moo mën a indil ma ana alayhi wa ashaabi, ban téere la rot? Maa ngi leen di xaar incha Allah. Gannaaw da ngeen di jàpp téere mag ñi di tuumaal rek, incha Allah ñoo ngi leen di xaar seen téere yi. Xam naa lii moom fenal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul leen du ko gën a garaaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na si benn xadis ne: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Képp ku ma fenal mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga préparé sa bërëb ca safara. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.